طبيبي قريب هل سقامي
Yaa ngi ci jàmm. Ana waa kër gi? Salaamaaleykum. Papa. Njaay Njaay Njaay. Na ngeen def? Kii salaamaaleykum. Jàmm rek papa, na ngeen def?
Ñi ngi toog ak ki nga xam ne moom moo di waajur bu góor bu Cheikh Anta. Papa, ñi ngi lay nuyu ginnaaw biñ la jaalee li ñu bokk.
Ami Jaw, waaw, Ami Jaw day doom joo xam ni maa ko jur, mu baax lool ci man. Waaye nag Ami Jaw noonu lay mën a mel. Cheikh Anta mi nga xam ne mooy jëkkëram di sama doom, ba mu juddoo ba léegi mosuma jaaxal, mosuma liggéeyal, topp sama ndigal rek nekk ak man ba léegi ni. Kon su ma sañoon naqar wi Yàlla moom mooy tegee naqar, waaye maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Di ñaanal suma nawle yi xam ne ñoo fi toog, ku demee ni Ajaratu Ndey Guèye mu Alaaji Abdou Karim Guèye ñëw toog maag moom, ñu bokk menn maam, maag moom ci dëj bi. Man fi mu ne sama xel dafa dal. Cheikh Anta nag am nay bàjjen, am nay baay, am nay bàjjen, am nay baay. Mais ñaan Yàlla rek bàjjen mii ma Yàlla booleel ñuy samay rek, yal na leen fi Yàlla bàyyi. Kontaan naa lool, kontaan naa ci dëkkandoo yi, kontaan naa ci bi ba léegi kenn nelawul, ñëpp a ngi ci dëj bi, kenn toogul, kenn demul, ñëpp a ngi ci dëj bi. Kon nag loolu su amee man damay sant Yàlla rek, di leen ñaanal, di ñaan sama mbokk yi, di ñaan xaritam yi nga xam ni moom ñoom ñoo bokk fi ñuy liggéeyee, ak ku demee ni Waali. Waali bii ci guddi ba mu ñëwee, li muy guddi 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 dafa ñëw ci kër gi. Bi Waali ci guddi gi la ñëw, ànd ak ay xaritam ñëw.
Wally Seck kon ñëw na fi.
La moo def jëndal nag sax, jëndal na ko Cheikh Anta nag wi ñu rey, moo ko jënd, moo ko andi, taxaw def acte de présence bu rafet. Loolu maa ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla barke liggéeyam, yal na ko Yàlla may fan gudd ak wér. Ah Waly de, ah rëcc wu ma lu ko doon Yàlla booleeg Cheikh Anta de, mat na ko àndandoo sëkk. Lu ñu war a defal doomu aadama rek defal na ko Cheikh Anta fii ci kër gi. Jërëjëf Seck, jërëjëf.
Papa, tey lan ngay wax Cheikh Anta, parce que gis nañu ne mbir mi dafa metti te ba tey mi ngi continuer di jooy di naqarloo, lan nga koy wax?
Waaw, boo gisee loolu am, dafa am jabar joo xam ni jabar ji xamul quelque Cheikh Anta, jabar ji fonk ko, jabar ji yàkkamtiwul ba Cheikh Anta ne nangam laa bëgg ba mu jox ko ko. Jabar ju mel noonu nag bu la ko Yàlla xañee nga ñàkk ko, boo dëgërul lool dina yóbbu sam xel. Lii moo ko jàpp du leen boobu ba léegi dafa jaxasoo ndax jabar yi. Jërëjëf.
Tey njaboot ñi fi bàyyi lan ngay wax, ndax yow yaay seen maam, njaboot bi nga xam ne moom la fi Ami Jaw bàyyi?
Ah, njaboot gi leen ñaanal Yàlla rek, Yàlla may leen fan gudd ak wér. Xam naa ne njabootam gi du ñu bon, ndax seen yaay liggéey na fii ci kër gi loo xam ni doomam yi du ñu bon mukk.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
Ku leen di ñaanal da ngay ñaan Yàlla, Yàlla may leen fan gudd ak wér. Loolu laa leen di ñaanal. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، محمد رسول الله. عكفت على باب النبي محمد، ومن
Yatma Thiam, ñi ngi lay nuyu ginnaaw biñ la ziyaaree di la jaale li ñu bokk.
Waaw, maa ngi lay fay soxna si, maa ngi lay fay bu baax a baax.
رام دري فهو أجدى وأنفع.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Tey ñu fekk la ci dëj bi nga xamante ni soxnaay Cheikh Anta moo daal di wàññeeku.
بمكة بالمصاع بخيف ومشعر، ضياء رسول الله للطرف يلمع.
Ñu bëggoon a xam lan mooy teewaayu Ramdan tey ci bés bi, parce que gis nañu ni yéen ñëpp yéen a ngi fi te depuis suba ba léegi yéen a ngi.
Waaw, lii nag boo ko gisee warul bett kenn, ndax Cheikh Anta sunu Cheikh Anta la.
بغار حراء بالمحصب لا أرى.
Ndax wax dëgg Yàlla metti na li ko dal, metti na trop.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
Ndax am soxna ngeen sëy 18 ans, Yàlla jëlee ko fi. Waaw, mu njaboot ak yow bàyyi fi njaboot dafa metti. Képp kuy njaboot rek, ah, at kuy responsable rek, soo gisee lii xam ne metti na.
لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
Waaye dañ koy ñaan mu gën a yokk muñ rek, ah, di ñaanal jabaram ji, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, Yàlla na ko Yàlla yërëm, suuf oyof ci kawam, ndax metti na nag.
عكفت على باب النبي محمد، ومن رام دري فهو أجدى وأنفع.
Cheikh Anta nag ñu ñaanal ko, waaw, xolu muñ, waaw, nan ko ñaanal daal, ndax fi mu ne nii boo ko xoolee sax xam ne nekkul.
بمكة بالمصاع بخيف ومشعر، ضياء رسول الله للطرف يلمع.
Waaw, waaye lii nag yàgg na ci àdduna, waaye nan ko ñaanal rek Yàlla defal ko jàmm, moom it may ko xolu muñ gëm mu munee téye njabootam.
بغار حراء بالمحصب لا
Waaw, mais metti na lool nag, metti na.
Nga xamante ak Ami Jaw.
أرى.
Waaw, jotuñu woon xamante. Waaw, jotuñu woon xamante, wax dëgg Yàlla. Waaw, miinante wun, xamante wun, miinante wun. Waaye li ma dégg ci moom ak liñ ko seedeel, ah, am naa yaakaar ne ma nga àjjana. Waaw.
Tey lan ngay wax Cheikh Anta, parce que moom itam dafa mel ni ba tey nekkul, ba mbir mi amee ba léegi dafa mel ni sax bokkatul. Tey lan nga koy wax?
Non, bokkatul boo ko xoolee, mais dafa metti, c'est normal, c'est normal. Waaw, lii nii sax te balaa moo li may ragal mooy bu ñëpp demee lii dina kii nii nekkul nii, mais foog ñu jàppale ko di ko jege.
Waaw, parce que ni ma ko gisee nii daal, buñ ko seetaanee du baax. Waaw.
Ñu ngi lay sant bu baax, waaye la nga tàggu ñu.
Jërëjëf, jërëjëf. Maa ngi wax Sénégal tam yàlla na fi jàmm yàgg. Waaw, yàlla na jàmm yàgg. Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf mbokk internetu Dakar Live TV, ñu toog ak ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Anta. Cheikh, ñu ngi lay nuyu ginnaaw biñ la jaayee jaalee li ñu bokk tey. Mu wax dëgg Yàlla mu nekk sa moitié, Yàlla suñu borom jël ku nga xam ne sori woon na sa xol. Ginnaaw bi tey nan ngay dundee métit bi boo nuyoo sénégalais ba noppi?
Waaw, di santaat Yàlla rek, di santaat Yàlla, di julli ci Seydina Mohamed, di nuyu àdduna, di nuyu samay mbokk, samay xarit, samay am di jàmm, parce que bu ma limee rek damay juum, waaye maa ngi nuyu surtout àdduna daal. Waaw, di santaat Yàlla rek, moom mi nga xam ni moo ma ko joxoon, moom moo ko jëlaat. Kon du ma def lu dul rek sant ko, ndax ab jaam moom fekkente ni suñu borom moo ne faalu lima yurid, moom dem lu ko soob rek mu def, muñ rek.
Ginnaaw loolu Cheikh, tey naka ngay dundee? Wax dëgg Yàlla jullit nga, gëm nga, waaye nooy dundee mbir mi? Parce que tey ñàkk sa soxna mooy ñàkk sa moitié. Tey nooy dundee mbir mi?
Waaw, mu koy dundee kay, defe naa wax naa ko, xanaa de bëgguma cee revenir waat sax, ndax su ma ci delloo amaana am na mbokk mbaa xarit boo xam ne bu ko seetaanee dana ko blessé. Waaye daal li foor laa ñàkk, loo xamante ni bii, waaw, lu foor laa ñàkk daal, lu foor laa ñàkk, parce que waaw, mi ngi noonu, sant Yàlla.
Mais tey sànq dañu nangu ay kàddu ci famille bi, ñu wax ni Cheikh Anta dafa gërëm soxnaam. Ngërëm bi ñu toog ak sa Cheikh Anta, dañu bëggoon xam lan moo ko waral, parce que lu jafe la am sa soxna mu génn àddina nga taxaw di ko gërëm, lu ko waral?
Waaw, ki dugg ci yow ba nga mënut amoo doo dara, kenn xamula ki la Yàlla booleeg moom, ñuy wàcc ci sa néeg, sa yaay la jëndal matelas bu muy fanaan, nga def ak moom 18 at, musta fay, musoo ko laaj dépense, musoo ko jox dépense mu tàqar ñi, musula bu ma koy gërëm sax faatuwul. Maanaam ci gàttal, Yàlla bu ko cet jiitu ci bàmmeel. Waaye daal bu dee ni jigéen moom bu liggéeyalee borom këram ba wàcc, te borom këram moom ñun gërëm ko te muy dëgg, ndax moom mi ngi ci dëgg de, man maa ngi nii ci fen. Waaw, te li ma wax dëgg la, ñàkk naa lu ma gaaw dootul gaaw a am, waaye nag Yàlla du jeex. Am na yoo xam ne ni moom maa ngi
D'accord. Ginnaaw loolu ñu bàyyi la rek nga wax sa dernier mot.
Waaw, dernier mot bi rek.
Tey ami fu mu tolloon ci yow Cheikh?
Waaw, loolu moom mënuma ko wax, ndax ki nga xam ne sa genn wàll moom munoo ne fay la na ci man, waaye daal en tout cas sant rek, sant Yàlla rek, sant.
D'accord. Lan ngay dund loo xam ne lan ngay fàttaliku loo xamante ni ci yéen ñaar bi muy dund la te yéen ñaar ngeen fekk ko?
Mënuma koo xayma, bari na.
Benn rek.
Dama njaboot ak moom, dama njaboot ak moom, Sëñ Fallou waaye.
بحب الإمام الهاشمي أتشبع عليك أمين الله.
Daa bëgg wax bàjjanam.